Weer wi, weer wi, weer wi, nouvelle application.
Weer wi, weer wi, weer wi, bien-être féminin.
Tey nag damaa ñëwoon pour wan leen nan ngeen di def pour télécharger suñu application Weer Wi. Pour télécharger suñu application mobile Weer Wi, da ngay dem ci Play Store su fekkee beneen téléphone nga yor. Bu fekkee iPhone nga yor, nga dem ci Apple Store.
Weer wi, weer wi, weer wi, bien-être féminin.
Nga tapé Weer Wi, WEERWI, nga dem ci télécharger. Après soo ko télécharger ba pare, nga dem ci ouvrir. Su fekkee amagoo compte Weer Wi, da ngay tapé s'inscrire. Su fekkee da nga am compte ba pare, nga tapé se connecter. Su fekkee da ngaa tapé ci inscrire, dina la yóbbu ci benn page boo xam ne soit yaay moo fa nekk, Mina ou bien la tata. Léegi nag da ngay tànn ci ñetti ñooñu kan moo ci sa guide. Soo tànnee sa guide ba pare, dina la yóbbu ci beneen page boo xam ne dañ lay laaj ban dëkk nga dëkk. Maanaam su dëkkee Sénégal, nga def Sénégal. Su fekkee beneen dëkk nga dëkk tam, da ngay def beneen dëkk. Après nga def région bi nga dëkk, Dakar, Thiès wala Kaolack. Bi ci topp dina la laaj sa date de naissance.
Weer wi, weer wi, bien-être féminin.
Changeons les règles avec Weer Wi.
Après nga def ni nga tudd, maanaam soo tuddee Anta wala Fatou wala Awa, nga def sa tur. Après am na tur boo xam ne moom la la say xarit di woowe. Par exemple su fekkee Awa nga tudd, nga def par exemple Eva, su fekkee moom la say xarit di woowe. Su fekkee tur bi ñu lay woowe wala sa kii dafa am da nga ko dugal, ñu ne la am na ku ko tudd ba pare, da ngay ajouter benn chiffre ci wet bi. Pour étape bu mujj bi, am nga deux choix: soit nga dugal sa numéro téléphone wala nga def sa adresse mail. Soo paree, dina la laaj sa mot de passe, nga dugal mot de passe bi nga tànn. Après nga def sa confirmer mot de passe bi. Di nga jot benn numéro boo xam ne su fekkee sa numéro téléphone nga dugal, par SMS nga koy jot. Code boobu moom ngay dugal pour mun a valider. Su fekkee par mail nga dugal, di nga jot message bi par mail. Su fekkee nekkuloo Sénégal, sa adresse email kese nga mun a connecté wu. Su fekkee nag yaa ngi Sénégal, mën nga connecté woo sa numéro téléphone ak sa adresse mail. Am na beneen boo xam ne da ngay cocher nga accepter condition d'utilisation yi. Pour jeexal, nga bës terminer. Yaa ngi ci application bi. Su fekkee inscrire nga ba pare ci application mobile, dina la laaj kañ nga mujjee gis say règle, maanaam kañ nga mujjee gis mbaax. Léegi nag su fekkee xam nga ko, da nga koy dugal. Te loolu soo koy dugal, da ngay dugal jour bi nga xam ne moom nga gis règle, premier jour des règles, jour boobu moom ngay dugal. Léegi nag su fekkee xamoo ko, da ngay bës je sais pas, maanaam xamuma.
Mu man laa dimbali.
Inscrire nga ba pare, yaa ngi ci biir application bi. Am nga possibilité bës accueil, mu ngi ci suuf, wala conseil, wala calendrier, wala jeu yi.
Saa yu weer wi deewee, règle daal di nuyoo si jigéen ñi ñu war a xam ni.
Léegi calendrier bi am na partie yoo xam ne soo leen seetloo dafa nekk en rouge. Léegi rouge yi mooy signifier mooy maa ngi gis nii samay règle, mooy période bi ngay gis règle. Léegi partie bi nga xam ne moo nekk en jaune mooy période bi nga xam ne période de fécondité la, maanaam période bi nga xam ne mën nga ci jël ëmb.
Bien-être féminin.
Changeons les règles avec Weer Wi.
Léegi dina la wan tamit maanaam ay humeur, par exemple tey bu fekkee da ngaa kontaan wala da ngaa xaw a sonn, yaa xam daal lu mu lay kii lii nii. Parfois tam say règle su ñëw di nga am yenn signes yi.
Nañ ci bàyyi xel.
Weer wi, weer wi, weer wi, nañ si bàyyi xel.
Weer wi, weer wi, weer wi, nañ ci bàyyi xel.
Léegi tamit di nga am conseil du jour boo xam ne chaque jour application bi dina la envoyer benn conseil, maanaam ne la lii nga war a lekk ci alimentation, ci sa habillement, maanaam nan ngay def daal pour te sentir mieux. Yooyu noonu yëpp dinañ leen jox ay conseils, ay astuces ci règles yeeg yëpp di ngeen ko am. Léegi fii mooy vue calendrier bi. Fii mën nga xam say règles. Par exemple ñu ngi mois de juin, mois de juillet, di nga xam kañ ngay gis say règles.
Man dama xëy daal di gis samay
La conseil yi nekk, lépp loo soxla, loo question booy posé wu ci la santé, sur les règles, sur l'hygiène, nooy toppatoowee sa bopp soo gisee règle ak sooy door a gis règle tamit, ak règle yi tamit c'est quoi tamit. Question yooyu yëpp mu ngi fii nii. Su leen ñëwee ci kii bi di ngeen ko gis. Fii mooy partie jeu yi. Mu su leen début bi mooy da ngay nekk débutant nga commencé. Am nañ ay thématiques yu fi ne, par exemple la santé, la santé sexuelle et reproductive. Am nañ fi tam période de fécondité ak grossesse. Léegi da ngay tànn sujet bi nga bëgg, nga commencé di jouer. Léegi étape boo romb rek, étape boo romb rek, da ngay dem étape bu gën a kawe. Mën nga dem sax ba am si ay loo yoo xam ne da nga koy gagné si jeu yi. Am ngeen tam benn partie boo xam ne journal intime bi moo si nekk. Suñu application bi da ngeen si am seen journal intime boo xam ne moo leen di dimbali ngeen garder seen secret yoo xam ne bëggu leen gars yi xam ko. Su ma amee question, Mina mu ngi juste ci côté téléphone bi, da ngay taper nga ngay bës Mina. Léegi soo demee ci partie bi nga xam ne fa ngay poser say question, su la neexee nga bës ci poser des questions, maanaam Mina moo lay tontu su fekkee moom nga jël, su fekkee yaay moo lay tontu, su fekkee Eugénie. Loolu benn robot boo xam ne moom lañ mettre en place moo leen di tontu ay tontu yoo xam ne c'est automatique. Maanaam foofu question bu la réer foofu noonu nga koy laajte. Léegi dinañ la assister, Mina dina waxtaan ak yow, dina la tontu, dina la jox tam ay conseils. Ba pare c'est intime, kenn xamul yow yaay poser question bi, kenn mënul xam tamit ndax kan mooy poser question bi, mënuñu xam kan la. Kon c'est très intime et confidentiel. Su fekkee da ngaa bëgg a waxtaan tam ak sage-femme, nga bës ci Lydia. Foofu am na sage-femme yoo xam ne dañuy disponible pour di répondre ak question yi ngeen xam ne da ngeen koy laajte te amu leen koo leen ci waxtaanal. C'est gratuit, ba pare mën nga leen jot tamit par WhatsApp.